Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baalu, di wax ni rek tabaarakallaahu ñëw nañu ci yor yoru yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di leen ci nuyu, di leen ci ziyaar, di leen ci baal te di leen ci baalu. Weer waa ngi noonu ñëw nanu, weer waa ngi noonu ñëw nanu, weer waa ngi noonu ñëw nanu. Tey nag xam naa ni ndeysaan ci yonent bi rek la ñuy nekk. Ni ma leen ko waxee rek, 124 000 sallallahu ala Muhammad yi, bu leen ko fàtte. Bis bu ne fii 10 fan yi nga def 12 400 sallallahu ala Muhammad. Waaw, bis bu ne nga def 12 400, soo ko mënut nga def ko 20 fan, xaaj ko ci digg bi, sallallahu ala Muhammad, mu doon 6200. Ñamal xam, ñamal xam, màggal yonentu bi rek a war, ndax kookoo tax nu dagg suñuy bakkan, moo tax ñu dagg suñuy gémmiñ, moo tax ñu dagg suñu léppi àddina, moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sax moo waral xam naa ni léegi ci kanam day am ñoo xam ne danaa ànd ak ñoom, ndax bis yi nga xam ne war nañ koo def. Waaye ma musal leen tuuti rek ci benn way boo xamee ni yonent bi rek lañ ci way. Ñu dellu siwaat incha Allah ak seen xarit Ndiaga Seck, ànd ko nag ak yéen ci 18 bi. Xam naa boo defee RFM rek ak da nga daal di gis direct bi, nga xam ne da nga nuy seen léegi au lieu nga nuy déglu, waaye boo ci sa portable boo defee RFM rek da nga nu daal di seen incha Allah ak Yaasin.
Sallallahu taala alayhi wa sallama. Sallallahu taala alayhi wa sallama. Yonen bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Yàlla sallallahu taala alayhi wa sallama. Yàlla la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah. Sallallahu taala alayhi wa sallama. Illallah ya Rasulillah. Yàlla la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulillah. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Illallah ya Rasulillah. Taala wa sallam. Aya Sudan, jug leen déglu Musa mu tagg fi Mustafa, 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 Mustafa ma ñu toll Yaasin.
Dinaa ci ñëwaat, soxna Ndeye Fatou Niang. Xam nga moom façon bu ne la waaye léegi yal na Yàlla dolli ko ndam bu Alaaji Ablaye Niang. Damay dem Taslima rek fële ca Casamance, Ziguinchor, Cheikh njabootu Cheikh Sidiya Diaby Taslima, ci taxawaayu nag Ablaye Cissé, suñu xarit mi nga xam ne moom Cissé Cissé yi xam nga ay soose la ñu ñoo côté côté yi, man côté côté yi laa bokk ndax soxna si côté la sant. Seydina Ousmane, maa ngi lay nuyu, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay fay sëñ bi, alhamdulillah.
Naka waa Taslima?
Waa, ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Njabootu Cheikh Sidiya Diaby yëpp, tabaarkalla, noo ngi leen di siyaar.
Waa, ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi leen di nuyu bu
Waaw kay, dama lay bàyyi rek nga indil nu bis bi, nu ngeen koy defee ak fan ngeen koy defee foofu, kañ lay doon.
Incha Allahu taala, gannaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala te julli ci yonent bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp ku nga xamante ne yaa ngi déglu RFM, di la ñaanal, di ko sàkku ci yéen. Donc mawlud bi ñun depuis lu yàgg la, parce que ñun jaaxanke depuis bu ñu commencé mawlud bi du tey, dafa yàgg trop. Mun naa la wax ne depuis bu nga xamante ne l'islam dugg na ci Afrique, ci ñëw Uqbatu bu Naafe ci Masina, depuis boobu ba léegi la gars yi commencé, ñu commencé gàmmu. Mais ñooñu niñ ko doon defee ak léegi du ñu benn. Voilà, ci jamono boobu noonu ci réew bu ñuy wax Masina ci Mali, depuis li diine bu mu fa duggee, depuis boobu ba léegi daal Ci lañ taxaw ci biri mawlud di màggal bési yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na ñoom ni ñu ko doon màggalee, jaaxanke yëpp dañ koy màggal tamit. Boo demee Guinée, boo demee Guinée Bissau, fépp nga xamante ne jaaxanke mu foo, dañ ko doon màggal. Donc ñoom ñu ngi ko doon màggalee mooy bu takkusaan jotee, dañ doon jël drapeau bi ñu bindi sa turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Après ñu tagg yonent bi, dem si jàkk bi, aj foofu drapeau boobu noonu, ñu ñaan. Après ñëpp dellu seen kër. Bu ñu demee ba ñu reer, bu ñu julee ba pare, après taalibe yi dajaloo dem si jàkk ji, jàng kaamil, tagg yonent bi, wax ci jaar jaar yonent bi. Boobu duñ ko doon màggal noonu bu baax, tantal ko noonu amutoon. Léegi bu ñu defee ñu ñaanante, tagg yi ñu doon tagg yonent bi ci téere Ibnul Muhayyib la. Téere bu am solo la ci nga xamante ne day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Après buñ ñaanee ñu tasaaroo, noonu lañ doon def di def di def ba jamono dem. Tey alhamdulilah rabbil alamin, ku ko njëkk a tàntal fii ci Casamance, di woo nit ñi fu ne di ñëw ci 14 régions yi nii ci Sénégal, ak gars yi di jógee fen fu ne ci Europe, France, Amérique, Suisse, Portugal, fu ne, ak Guinée Bissau, Mali, Gambie, di ñëw di wuyu si góor gi. Ku ko njëkk a sos tantal ko, kooku mooy Cheikh Mouhamad Fodé Diaby Gassama, mooy papay Cheikh Sidiya Diaby Gassama. Nit la ku nga xamante ne yu bari xam nañ ko ci borom xam-xam yu nekk ci Sénégal. Donc moo ko doon tantal boobu, mu ngi ko à l'année de 1945. Di ko tantal, ñëpp di ko wuyu, macha Allah. Bu ñëwee ñu ñëw ci tant bi, tagg yonent bi, jàng kaamil, wax ci melokaan yonent bi, macha Allah.
Comme niñ ko daan defee rek daal.
Waaw, comme niñ ko daan defee.
Ren nag nan ngeen ko fas yéenee defee?
Ren tamit alhamdulilah, comme léegi Cheikh Mouhamad Fodé Diaby Gassama moo ko tantal moom bu mu fa jógee 1980, parce que mu ngi commencé gàmmo bi 1945 di ko tantal. Yàlla def mu def ak doom yi ak taalibe yi di ko tantal, di tantal yonent bi, di ko màggal. Ba 1980 la wàcc liggéey. Doom ji jël ko, mooy doomam bu mag bi di xalifam, muy Cheikh Sidiya Diaby Gassama. Depuis bu mu commencé 1980 la commencé, moom tam jël relève bi, di yaatal affaire bi, gën ko yaatal, ñëpp jóge fu ne di ñëw di ko wuyu si, di ko tantal ci Taslima 1980 ba bile jamono 2020.
Ren ak mbas mi defe naa ne soppiku dina ci am tuuti xëy na.
Waaw, parce que jël nañ si ay mesures yi nga xamante ne gouvernement wax nañ ko. Parce que avant affaire bi di jot, sëñ bi dafa woo ñëpp, képp nga xamante ne da ngay ñëw teewoo gàmmo bi ci région yi, maanaam ci Sénégal, fu tépp nga xamante ne da ngay ñëw teewoo ci gàmmo bi daal, woo na leen dex waa képp kuy ñëw rek na nga jël sa masque ak tamit sa matuwaay ci nga xamante ne gel, pour mbiri set bi daal ñu sàmm ko bu baax. Loolu kan sa wax nañ ko ñëpp, wax na ko ñëpp tamit, te ñëpp tamit bàyyi nañ ci xel pour bu ñu ñëw gàmmu daal.
Ci bisu gàmm bi lay doon wala gàmm da ngeen di ngénte wala bisu gàmm bi ngeen di def yéen?
Bési gàmmu bi la ñuy def.
Incha Allah, incha Allah. Taslima fan la nekk ci Casamance?
Taslima mu ngi région de Sédhiou, parce que Bounkiling.
Bounkiling la gën a jege.
Waaw, Bounkiling la gën a jege la nekk.
Tabaarkalla. Kon yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Incha Allah.
Waa, ngeen ñaanal nu nag, ñaanal itam sunu xarit bi nga xam ne moom foofu ci maanaam bokk na ci fii ci liggéey bi, Ablaye Cissé, bu baax a baax.
Waa, ñu ngi koy ñaanal.
ndax itam Taxawaay bi moom, macha Allah, moom boobu ba léegi ma ngi nu ciy soññ pour ñu mën cee ànd.
Dëgg la, ñu ngi koy ñaanal bu baax baax a baax.
Ñaanal kilifa geeg, ñaanal Sénégal daal, Yàlla def fi jàmm.
Incha Allah dinañ ko ñaan, dinañ ñaanal bu baax. Mbas bi tamit Yàlla yëpp ko di lépp lu nga xamante ne jàmm yéene nañ ko Sénégal ci ay jàmm, bu soobee Yàlla ci bés bi tamit lépp dinañ ko si ñaan bi Yàlla defal ñu sutura, incha Allah.
Jërëjëf Seydina Ousmane, kontaan nañu foofu ci Ziguinchor, Casamance, ca dëkk bu nu Taslima, ca Cheikh Sidi Diaby, Casamance. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Ñu àndaat ak rek Ndeye Fatou Niang ci yonent bi. Gis nga ko, màggal yonent bi rek a war. Ki tax ñu bind laa ngi noonu, muy sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Addinaa ko jëkk a màggal. Ndeysaan.
Yonen bi sallallahu.
Daanu àndaat ak keneen léegi, ndax tey moom xam naa dañoo bari ay ñoo xam ne ndeysaan seen bis yi ñu war a def ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaw, ñu dimbali leen, ndax itam xaw ma nu ko wolof yi léebe, yëfi yonent bi yëpp yërmande la, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kookee mooy Moustapha. Alaaji Samba Diaw Masalikul Jinaan, maa ngi lay ziar. Ndey Faatu Ñang, maa ngi lay ziar, di ziara waa kër Baay Ablaye Ñang yëpp, waa kër May sa soxna, maa ngi lay ziar, maa ngi leen di ziara. Tanoor Mbuub, dama la koy jox nga ziyaara ma seen waa kër yëpp.
Ya Rasulillah
Waaw kay, bii nag moom dañoo ànd ak kenn koo xamee ni ren dañoo ànd ak moom ci liggéey bi, muy Alaaji Njuga Mbeng bu Thiénaba. Ah, mu taxawal nu fa nag, xam naa Alaaji ñoom Pam Morgue ñëpp a nga ca. Alaaji Talla Cissé, asalaamaaleykum Alaaji.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi lay ziar Mbeng, naka yitte yi?
Maa ngi lay ziara bu baax a baax a baax, Haj Njaga.
Ana waa Shabiba ak waa Alxayriya ak ñëpp rek, tabarkalla.
Wallaay, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñuy barab yoo xam lool.
Ndeysaan, ren nag ñu fas yéene ànd ak yéen foofu ci Thiénaba, ànd surtout yow nag, ànd ak yow foofu ci Thiénaba ca liggéey bi. Nan lañ ko waaje foofu ci Thiénaba?
Jërëjëf El Hadji Ndiaga Seck, ñuy rafetlu sa taxawaay ci réew mi njëkk, soog di ko rafetlu ci communication, waaye rawatina ci rajo bu tedd bi nga nekk di RFM. Di leen nuyu, di ñaan Yàlla na sunu nuyoo jaar sa jëmm ju tedd ji egg ba ca kilifa gu mag ga di El Hadji Youssou Ndour, Yàlla gën ko aar ak taxawaayam bu rafet ci diine ji, ci wàllu communication bi nga xam ne indi na ko yaatal ba ci këru diine yëpp. Ngir dellu si Haj Ndiaga, fii ci Thiénaba ñu ngi waajal 141e édition bu gàmmu Thiénaba, 141 at ñu di ko gàmmu ren nag mu spécial lool, comme ni mu spécial ci këru diine yëpp, mooy li mu taseel di mbas mi. Waaye beneen particularité bi mooy mu taseek ñu am xalifa bu bees di Serigne Abdourahim Seck, di juróom-ñetteelu xalifa maamam maam Ahmadou Ndack Seck radiallahu taala anhu, mi nga xam ne moo sos Thiénaba ci 1882. Ni ma ko waxee léegi nag, lu spécial lu ne dañ koy taxawu taxawaay bu spécial. Thiénaba ku ne xam na ko ci taxawal diine, ku ne xam na ko ci taxawal islam. Kon lépp lu diine digle rek, dañ leen de cay fekk ñu nekk ca. Te ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbas mi waxoon na ci, xëy na trouvé bees, waaye mbas yàgg na fee jaar, nan la ci jullit war a taxawee, loola waxoon na ci. Ba tax na Thiénaba loolu lay def tey. Lan mooy firnde ji? Mooy thème principal bi nga xam ne sax jël nañ ko ren, te famille yu xalifa bi ànd ci ak comité scientifique bi ak commission culture et communication ba nga xam ne sa jarbaat bii lañ teg ca bopp ba, ñu ànd liggéey ko. Thème boobu moo di calamité et catastrophe dans les enseignements du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la lecture de Thiénaba. Maanaam mbas ak musiba, nan la ko njàngalem yonent bi mas daan génnee, nan la ko Thiénaba di taxawoo nag.
Macha Allah.
Waaw, loolu yaakaar naa ni kon dëppale nañ ko dëgg-dëgg ak actualité. Pour wax rek ni kon sëriñ bi ci boppam, jamono bay weesu mu woo presse bi yëpp, ñu ànd nag leen ci gërëm, ànd koog famille bi. Déclaration ba muy jeex dafa wax wax boo xam ni bu ko ñor la, ndax moo ko waxal boppam. Xam nga kilifa bu toogee wax loo porte parole am, njaboot gépp wax, mu jiital leen, mun nag bala maa ñaan may leen ma ma génne kàddu gii. Kon kàddu googu ñor na ko. Kàddu ga mooy bépp taalibe buy ñëw ak fooy mën a jóge, sëriñ bi moo waxal boppam ni mi ngi lay ñaan nga sàmmonte ak mesure barrière yi nga xam ni ñii nga xam ne ñooñu féete ci wàllu fajum yaram te ñoo ko jàngi woon, loolu la nu wax. Ñun fi ñu leen mën a féete mooy ci diine ji. Te da caa teg kat ni Thiénaba kenn xamu leen ci xëtt charte, topp ndigal lañ leen xamee.
Tabaarkalla.
Ah, bu dee nag gan gu féttéeral ba toppul ndigal, Ah, su boobaa nag lu ko ca dal yéenewuñ ko ko. Xam nga mag bu demee ba wax loolu.
Waaw.
Kon fullal na lii mu jëm. Beneen itam mooy ba mu toogee ba tey di war a toll ci 4 weer fi mu ne. Di profité di jaale ki muutu di magam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ba mu toogee ba tey moom Serigne Abdourahim Seck mi, amul benn photo bu génn ci presse bi wala àdduna bi lu dul dañ ko fekk mu takk masque.
Ndeysaan.
Waaw, magum 80 at nag, wax dëgg Yàlla, bu dee jàngale loo xam ne moom moo ca jiitu. Kon ñi ngi séentu njaboot gi ci loolu. Kon daal képp kuy ñëw Thiénaba, ñi ngi lay séentu ci sàmm leel kilifa gi mesures yi nga xam ni moom la nu teg.
Incha Allah.
Ba thème bi sax dañ koo dëppaleem mu nga xam ne waxtaan yi gàmmu gépp. Gannaaw yanu baaxoo xam nag waxtaane Ibnul Muxayyib baak waxtaane juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yëpp ca guddi ga. Ba soog a xëy ca tàkkusaan ga dalal nag kilifa réew mi gan yi. Loola nag dina saf sàpp ren ji.
Li ma laaj léegi itam, ndax noonu ngeen koy defee, maanaam bisu gàmm bi ngeen di jël wala beneen ba ca topp mu ngénte la?
Waaw, Thiénaba bisu gàmm gi lay jël. Waaye xëy na li ci jara leeral tuuti mooy dafa am nag nu mu koy defee. Maanaam guddi gàmm gi muy guddi 12 fan ci rabiul awal. Ñu ànd koog ñëpp, ñuy ndokkel ñëpp nag, fu ko nit di gàmmoo ci àdduna bi rek, Yàlla nan bokk, Yàlla nangul nu. Nan koy defee ci guddi gi nag mooy na ko mag ñi daan defee. Thiénaba miin nañ baatu taal gàmmu. Maanaam tey jii la ñuy taal gàmmu gi. Haj Njaga, ngir ma bañ a jël sa temps, nga baal ma rek ma leeral foofu tuuti ci li tax ñu naan taal gàmmu mooy mag ñi liñ xamoon. Booba courant xewul, yu bees yëpp xewul. Bisu gàmmu gi dañuy taal nganj yu mag a mag a mag a mag. Comme ci daaray cosaan yi nga xam ne am na yu des ci réew mi. Ñu wër ko nag mu di leen niital. Ñuy jàng téere bu ñuy wax Ibnul Muhayyib, nga xam ne bàyyiwul dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Jamono biñ toogee noonu di niitu di ko jàng nag, kaang yi mokkal alxuraan ñoom ñu ngi baagante ci penc mi di tari, fas yéene tàmbale alif lam mim ba minal jinnati wa naas ci guddi gi. Ñee ña nga ca biir jàkkay yor seeni kurus di def dog yi. Bu ko defee nag téere boobu nga xam ñi ngi niitoo di ko jàng muy leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bunt ñetti bunt yu mujj ya dañ koy dencal xalifa bi nag. Waaw, te barkeelu na ci guddi gi. Waaye dañ ko koy dencal bu subaa mu teeroo ko nag yeneen gane yonent bi nga xam ne dañuy xëy ñëw.
Macha Allah.
Moo waral ñaari fani gàmmi Thiénaba. Ca tàkkusaan ga nag, xalifa bi ci boppam mooy génn, ànd ak mbooloo mi, famille beeg mu xaddam yeeg taalibe yi, ñu dem julli tàkkusaan. Bu ñu génnee nag ñëw ci tente bi officiel fi cérémonie bi di amee. Xalifa bi eggale bayit yooyu nga xam ne moom lañ ko bàyyee. Waaye bala moo wax ak kenn, day jug taxaw jublu penku, ñépp jug taxaw def ni moom. Mu ni iza diinu lam yakmul fala kaanati dunia. Yàlla ñi ngi jël engagement ni diine bu naratu la mat, Yàlla na fi àdduna bi jóge. Waaw, lii lay wax juróom-ñaari yoon.
Est-ce que
Ku ko waat daaw nag war ko waatal ren, yaakaar naa ni sa waat wàcc na kon. Mu soog a toog nag dalal officiel yeeg gan yeeg gouvernement bi, waxtaan ak ñoom, soog a ñaan.
Mag ñi ñoo xaman li xew.
Mi ngi noonu xaaj.
Xam nga bokk ci coow li, xam li xew ko gën.
Dëgg la, dëgg la, wallaay.
Xam naa ren itam defe naa ni Futurs Médias RFM fas na yéene yow la fay àndal ci liggéey ba. Lépp lu fay bàyyi ko ñu fexe ba jot ko ginnaaw nag journaliste ba Cheikh Anta Diop.
Waaw.
Incha Allah laaj njuga.
Ànd ak di ko gërëm nag bu baax, Xaaj Njaga, Cheikh Anta Diop. Nit la ko sawar ci Thiénaba.
Ndeysaan.
Waaw, nit la ko sawar ci Thiénaba, te li ma gën a yéem ci moom moo di ko yaru la.
Dafa baax.
Xam nga këru diine dafa am lu mu laaj. Man ngaa ñëw ak sa xam-xam, mais bu ko yar lalul rek, amaan na élément yi nga bëgg sax doo ko am.
Du mën a sotti.
Waaw, Cheikh Anta nag yàgg nañu ànd ak moom, yal na Yàlla dolli ay gratam.
Incha
Su ko defee ñi ngi teeru bu baax a baax RFM. Waaye Haj Mokhtar, may jaar di la waxaale nag ñi ngi teeroo tam TFM nag.
Incha Allah.
Waaw, ndax télé boo xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi taxaw ci diine ji.
Shabiba TV.
Moom ak Shabiba TV, waaw. Shabiba TV.
Boobu maa ko ci boole waale rek bu sëñ Fata Sall.
Di télévision bu Serigne Abdoul Fatah Sall.
Yow moomu nga nekk ca bopp ba, xam nga nuñ koy waxee. Defoo ko tuba yi paate képp ci boole.
Ànd koog Thiénaba TV bi nga xam nag moo nekk ca dëkk ba moom itam.
Ndeysaan.
Fas yéene teeru presse yëpp ñu àndandoo nag bégal taalibe yi.
Jërëjëf sëñ Juga. Waaw kay, tabaarkalla sëñ Juga Mbeng ca Thiénaba. Pam Mor Gueye, maa ngi lay siyaar, nga siyaaral ma suñu kilifa yooyu nga xam ne ñoo nekk foofu doon di jàpp ci liggéey ba. Alaaji Seex Cuuna Ngom laay bëgg àndal.
Ndeysaan, Alaaji Seex Cuuna Ngoma ngoog. Sa wayu mag ña rek lay dellu. Ndeysaan, maa ngi ciy ziyaar bu baax sama sëriñ ba, sama xarit ba, Xaaji Bokar Njaay. Maa ngi lay ziyaara bu baax a baax, di ci ziyaar sëriñ Maodo Si, waaye dem ba njaareem ziyaar ci Mara Dieng, sama xarit ba nag. Di fas yéene dem jumaa ja nag. Naa bis buñ ne Bilal bi Alaaji Mara Dieng la moom, loola laay xaar. Bilaalu jumaa ji Alaaji Mara Dieng la ca njaareem, loola laay xaar. Fas yéene naa ci def émission bu rëy ak yowmal jumaa. Ndeysaan. Ñoo ngi ciy ziyaar njabootu Cheikh Abdourahmane Fall ci laala, sëriñam ba, xaritam ba, soppem ba, soppeb Xaadimu Rasul ba. Ci ziyaar bu baax a baax, ndeysaan, njabootu sëriñ sëñ Abdou Aziz Fall, ndeysaan, sët ba ñaari yoon di sëtu sëriñ Babacar Sy boobu, waaye nag di doomi sëriñ taawub sëriñ Cheikh Abdourahmane Fall ci laala. Ñoo ngi koy ziyaar bu baax te di ko ci ñaanal mook soxna Xadi Fall moom Cheikh Abdourahmane Fall ci laala. Ndeysaan, ngañ buub, dama lay jox ziyaar boobu rek nga ziyaaral ma ñëpp. Ndeysaan, waaw, way wii daal Alaaji Cuuna Ngom la bu Ndar Géej. Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Tey ku ko xam. Sëñ Moussa Ka ko way ni te waykat wa daan way Moustapha mut la jomba way, ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu wéy. Ndeysaan, Alaaji Mbàkke Sylla duma la ci fàtte. Ndeysaan, bu Sud FM moom sama xarit Aline Mbaye, maa ngi leen di ziyaara bu baax, waaye nag di ci ziyaara bu baax a baax nag Pam Matar, ziyaaral ma Aziz Ale Ndiaye. Pam Matar, ziyaaral ma Aziz Ale Ndiaye. Pam Matar ak a baax da mën a def ci diine lool. Ndeysaan, keroog bi may wax fii rek sunu daara jële moo jëkk a génn tonu ciment daal di cay tabal. Ismaïla Sow duma la fàtte, ak a bëgg yonent bi, moo Xadi Jóob Sow, Adja Xadi Jóob Sow, Adja Xadi Jóob Sow borom sancub siin. Ndeysaan, maa ngi koy ziyaar bu baax. Askiya, Alaaji Askiya moom Sëriñ Saaliw, Alaaji Askiya duma la fàtte. Omar Minicar laa koy jox ak Pambay étincelle, ziyaaral ma ñëpp. Ndeysaan, Alaaji Lamin Ngom Bambilor, maa ngi la ciy ziyaar bu baax, ci ziyaar Alaaji Lamin Caam Dogo, sama xarit. Ndeysaan. Xam naa danaa leen ubbil téléphone bi ci 88 628 14 14 wala 33 849 16 40, ngeen mën cee ànd incha Allah. Ku bëgg a ziyaara rek mën nga jaar foofu, ñu dal di àndandoo ak yéen li ci des akus néew. Ndax tey moom dama bëgg rek nu ñaan ci yonent bi. Maa ngi koy wax ne kenn ku ci nekk da ngay fas yéene balaa weer wee jeex, fii ak 20 fan wala fii ak 10 fan, nga fas yéene def 124 000 sallallahu ala Muhammad. Maa ngi dégg gaañ naa jaru ko, jarul gàmmu, jaru ko. Man leen ay waay, ndeysaan, kon de amatu leen lu ko jar. Kon booy boo nu jógee fi te dem, jaru ko. Ñu naan gàmmu jaru ko, ma ni leen booy dara lan fi defatul. Kon ndax nag nun yonentu bee nu fi indi, moo nu fi tax a toog, moo nu fi tax a ne, ki tax ñu bind sa lépp, kooku rek a ko jar. Billaay, ku naan yonent bi jaru ko, billaay da ngaa xamul. Ak gàmmu may dégg ñu naan gaañi naan naa ci benn imaam sax muy wax, ma ni ko yow sa njàng mi daa mel daa soriwut lu toll ni imaam nga xam ni addinaa jëkk a màggal yonent bi.
628 14 14, xaaral ma jël kooku te dellu si waat. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi dellu siyaar lu bari sax.
Alhamdulillah.
Si Omar Seck lañ koy wax, jàmm gën si Gambaaw.
Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ana Xaadim Seck teer?
Yaa ñu ngi dellu siyaar lu bari, ñu ngi si jàmm
Ziaral ma ko bu baax a baax, sëñ Xaadim.
Dana ko dégg bu soobee Yàlla.
Alhamdulillah.
Ah, dañu doon woote di rafetlu émission bi rek.
Seydina Omar, waaw, ndeysaan.
Émission bi am na solo trop, ñun ay xale leen mais dañ koy déglu tout le temps.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ay njëriñ rek lañ ciy jëlee quoi.
Macha Allah.
Waaw. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi.
Alhamdulilah, nga ziyaaral ma waa koñ boobu yëpp rek, tabarkallah.
Tabarkalla, ñëpp danañ ko dégg bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, jazakallah. Waaw kay, ma ngi noonu, tabarakallahu. Mani la Seydina al Maxtaar, al Maxtaaru akbaru Maxtaar yi, sa waajooju rek la, sa turandoo woow. Xam nga ki tax dama ni gaa ñi dañoo xamul ki rabi àll yi sax dañoo màggal guddi juddu yonent bi, ndax keroog dañ ni till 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 dafa gis béy war koo reere, waaye bis bi mu jàkkaarloog moom ci guddi juddu yonent bi la jàkkaarloog moom, daal di daw kott ko, akolaat ko, foon ko. Mu ni ko: "Looy def nii ci béy di rab-rabi doy ne dañ koy lekk?" Mu ni ko: "Du ma la lekk tey, ndax waajaa juddu ki gën ñëpp, bisu teraanga la tey, du ma la lekk." Moo tax ki naan jëru ko, ma ne ko: "Yow booy boo kon nu dem defatuñ fi dara di màggal guddi juddu yonent bi mooy farata."
Dem na ca piyam mu weebale ka boromam rañaana del fi lay leen naa le gën di fasiila.
Waaw, ndeysaan, 88 628 14 14 ci la ñuy ànd. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waa sang bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Oustaz Ndiaga Lamine Gueye, Makka Bira Gueye.
Waaw Lamine, ana waa Makka Bira Gueye?
Ñëpp nga ko, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu taxawaay bi bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Laajoon nga ma ñaata géey dafa yeewoo nag, man jigéen ñaari géey dafa yeewoo.
Ñaari géey dafa yeewoo.
Waaw, di ziar ñëpp rek, képp kuy dégg suñu kàddu rek ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar sëñ Mountakha Bassirou.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal mu yàgg ci lool di wér. Di ñaanal waa Thiénaba bépp it nag. Kër gi Talla Cissé, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla dolli ko wér. Yàlla taxaw ci jullit yëpp rek.
Ndeysaan.
Guddi Seydina Muhammad gi ñu jëm rek, Yàlla na ci Yàlla defal nu defar ci suñu lépp.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Jéggal ñu, may ma damay wuy téléphone rek. Jéggal ñu suñu rëcc rëcc yëpp bi jaay nabi Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi ziar waa Màkk Bira Gueye yëpp nag.
Noo ngi leen koy delloo, nuyul ma ñëpp, tabaarakallah. Waaw, dog na, ndeysaan. Am na keneen ku ne ci ligne bi, xaar ma jël ko. Salaamaaleykum. Waaw, da dellu na, dana dellu soit, xam naa la nu dese du bari, waaye ma ngi noonu rek. Yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam, kookoo jar yëf yi. Yii ñu lay wax yëpp dañuy wax rek, waaye affaire bi, xam nga yonent bi boo ko dee seet ci téere yi, wallahi alazim doo ko gis, ndax dafaa newut. Lu tuut lañ ko dugalal ci téere yi, bañ nañ ko ba alquranul karim rek, alquranul karim mu màgg bi la, ñeenti yoon la ko ci Yàlla tuddee. Waa kon gars yi buñ fi nekkee naan ay gàmmu newut ci téere yeeg nangam nangam, dañoo xamut. Waaye koo xam ni kër bi ngay juddu addina attanu ko, li fi rëy rek, li fi rëy fi ne, bala ngaa doon roi des arènes, da ngay daaneel ki fi nekk doon roi des arènes. Sallallahu alayhi wa sallam, kër bi mu ñëwee fekk palais bi gënoon a rëy ci addina gën cee màgg, palais ba daa màbb ngir ki gën a rëyee wàcc. Laa ilaaha illallaah. Moom la Sëñ Tuubaa naan iwaanu kisrun kasara fiha wa xablu rafia. Waaw, nga xam ni bisub keroog seen dexu niil ga ak sawara wa doon takk junni at, sawara wa dafa fay, dexu niil ga ñees. Ah waaw, bu nu ko màggalul booy boo nu jóge fi de. Asalaamaaleykum. Asalaam. Ndeysaan. Ndeysaan.
رسول الله.
Ndeysaan.
Na
Moo gën ñëpp, kenn du moom.
يوم Nabi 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 mu gën.
Du moroomum gaañi.
Nabi rasul wal habib wal imam wal dalil. Wala nabi min xayri zaman wa sunu xudusan xayr kama nabi. Allah nga fekk.
Bég naa ci yow. Xam naa daal noonu naa la wooteel ci numéro fixe bi, ma am sa numéro moo.
Waaw, 677.
Waaw.
82 56.
Waaw, sa téléphone dafa leerul, da ngay Jëlal numéro bii ma lay jox, Alaaji bu 33 849 16 40.
Mbay du Mbay.
Boo ci wootee dinañ la jox sama numéro nga woo ma. Am na solo, Alaaji Ibu, wayam dafa neex. Xam naa ni waxtu waa mat na. Dañ maa waroon a bàyyi rek ma waxtaan ci yonent bi muy bref yi mu jeex benn yoon, parce que moo tax nu dagg sunu làmmiñ yi mu.